Jaare ci kaw daf lay xar, waaye bu la dikkee wet daf lay til. Abu Ubayda nag moom mag la woon, mi ngi woon ci 75 at. Moom mook Shaybatu seen ñaari jaasi dafa wuute, ku nekk jam sa morom. Ali dal di dem rey Shaybatu, guuf Abu Ubayda ibni ko ci kanam yonent bi, tëral ko, deret jaa ngi yol. Muy wax yonent bi ne ko: tey su ma Yàlla bàyyoon maam 100 bakkan, bakkan bu dee danaa la jox ba ca des. Ba ca des jeex, waaye li la Yàlla dogal gërëm naa, àllaaxira gën a jëm, ma fa fekk mukk su ma bëggee ni yow. Àddina ji yow yow laa ko gën a bëgg. Ashhadu an laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah daal di dee. Kooku ute nag noonu Yàlla bi moom la wax. Bi ko yee ba jëriñ ni Caam moom it ñëw ko santal genn wàll ga, waaye mu toog ay garde di ko garde. Ñaari gone yu tuuti yoo xam ne ku ne 10 at rek la war a am, ñëw ne dañuy laaj ana Abu Jahl ibn Hisham. Garde ne nu ngeen koy defee? Ñu ne dañoo dégg ne dafay xas suñu yonent bi. Ah, ñu ne moo tey suy xas seen yonent bi, yéen lu ngeen ci man? Ñu ne ko wan ñu ko rek, dañ ko bëgg a nuyu. Mu ne ma nga ne leen fekk gone yi ay ràbb lañ xamee. Kii ñëwee ko ndeyjoor, kii ñëwee càmmoñ, ku ne bëgg ci guddi mi ak ràbb rek. Mu ne gone yi yàq nañ ma kat. Garde yi daw dàqe leen ba ñuy génn te kaaba yi ñu rey leen. Mu des fa nag léegi amat ku ko garde, te ràbb yaa ngi ci biir bitam. Deret ji di yol nag, mu tëdd di xer-xeri, waaye deewut. Fekk bi saaru Najmi wàccee wala saaru Bayaan Rahmaan, Yàlla yonent dafa wax ne kuy ñëw dem jàngal ko waa Makka, kenn ñemewut. Abdullah ibnu Mas'ud ne ko man ku tuuti la woon te gàtt. Yonent di ko kafe ne ko: ah, doomi sàmm ji, yow ñeme ngaa dem Makka jàng? Mu ne ko soo yebal ma dem. Yonent ne ko demal. Mu dem jàngal leen saaru Bayaan. Ba mu ko jàngee ba pare nag, Abu Jahl daal di koy dóor ba gaañ ko, dagg ay noppam, ne ko suñu duutoon ak li ngay ndaw, kon dama lay rey. Mu ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko gaañ nañ ma, njox nañ sama nopp, waaye may déggal naa leen lu leen naqari, Alquran rek lañ bañ a dégg, te jàng naa Bayaan ci seen kanam ba mu jeex. Yonent ne ko waaye moom moo dagg sa nopp, waaye yow yaay dagg bakkanam, yaay dagg boppam. Loolu yonent rek ko ñu wax sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne nag gone yi jam nañ ko ràbb yi noonu ba mu tëdd te deewut, xare bi jeex, yonent ne dem leen seet reyut bi. Fekk moom rëddoon na juróom-ñaari rëdd, ku ne mu ne fii lañ lay normal. Ñuy wër di wër ba rey bi jeex, gisuñ Abu Jahl. Ñu ne ko Abu Jahl raw na, mu ne déedéet, Yàlla mosuma wax lu mu defut, Abu Jahl rawut. Dem leen seet. Abdullah ibn Mas'ud di wër di wër di wër ba fekk ko fi mu tëdd, mu ngay xar-xarle nag diggante dund ak dee. Mu ne kii du noonu Yàlla bi, Abu Jahl ibn Hisham? Mu ne man la kay. Mu ne ko tey ngay dee, ndax waaye yonent bi lu mu ma sax gëm naa ko, waaye daal lim ne woon maay dog sa bopp, loolu moom tumurànke woon nag man, waaye nag tey nga dee. Daal di génn jaaseem si teg ci doq ak Abu Jahl, kot kot kot, mën ta fexe ba rey ko. Abu Jahl ne ko xam nga ne sa jaasi sàmm ji mënu maa rey, soo ma bëggee rey jàngat bi ma jël sama jaasi ji. Mu jaay di ko jël jaaseem nag di xiiti xiiti ba bopp ba dog, mu xenu ko xenu àttanu ko, mu di ko watat ba indi ko yonent bi, ne ko noonu Yàlla baa ngi nii, bopp baa ngi nii. Yonent sóob leen ñoom ñëpp ci kàmb ak Badar. Bañ toogee ba tàkkusaan nag mu ñëw tiim leen, di leen mokkee, ne leen waaw, yéen li leen seen xeer yi digoon ndax gis ngeen ko? Man de li ma Yàlla digoon gis naa ko. Ne leen yéen a bi ma Yàlla yónnee, yéen a ma weddi, yéen a ma génne, yéen a ma toroxal, yéen a toroxal.